Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat. Barki Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw kaso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga
Seen mafia, seen làmb ja rëy. Ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2, Basirou Fall, dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca Arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche.com.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii ci arène nationale bi, ci digg géew bi. Fii la Ada Fass war a bëre ak ki nga xamante ne moom moo di Coly Faye, incha Allahu rabbi suba. Petit Production tëgg ko, ànd ak waa LP Events. Ñu ñëw fi fas yéene waxtaane combat bi, war ko seq ak ñi nga xamante ne yàgg nañu seq ak ñoom waxtaan. Waa axlu làmb xam leen, Amdi Moustapha mu ngi noonu toog, waaye Petit bi nga xamante ne moom mooy représenté Petit Production ak LP Events mu ngi nii toog, seq ko tamit ak Làmbalog. Ah, moom tamit mu ñu war ñoo décortiquer li nga xamante ne moom mooy combat bi. Jamaïcain tamit mu ngi nii toog. Waaw, ndax Petit léegi ñaari patron la am ci làmb ji, nee na ñett ñett, muy man, Jamaïcain ak Fallou Ndiaye. Nee na Fallou Ndiaye papaam nag léegi xam naa damay ragal mu xëy suba génn ci rek. Ñoom lañ ko war a seqal. Ma commencé nuyoo bi ci waxtaan bi ki nga xamante ne moom moo di Jamaïcain. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, comme yaa ngi micro. Su ko defee ñu waxtaanee làmb ji fi war am suba, incha Allahu rabbi.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre ci luttetv.com yëpp, fépp fu waay mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di wax auzu billaahi mina seytaani rajim. Dañuy sant Yàlla, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci bitim réew, di nuyu assistance bi ñu toogal. Ñu ngi nuyu ku ci mel ni sunu grand Fallou Ndiaye, Lamine Lambalog, petit sunu grand ñun ñëpp, ndax Yàlla dogal na maag Fallou yëpp mooy sunu kilifa fii, mooy sunu mag. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Amdi Moustapha moom tamit, di ko ziar, di nuyu caméraman yi, di wax ne comme ni nga ko waxee rek, li ñu dajale fii vers demain incha Allahu rabbi, diggante Ada Fass ak Coly Faye. Suba ci heure bi amuñu sañ-sañu toog fii, ñoom ñaar ñoo fi war a jëflante. Di woo ñëpp ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, que le maire gagne, làmb la. Waaw, di ñaanal promoteur bi nag, LP Production ak petit bi nga xam ne ñoo ànd liggéey liggéey bu rëy bu toll nii, suba ñu am ci làmb ji lu kawe seen jot, Lamine.
Jërëjëf Lambaloog, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare.
Waaw ndaanaan, ñu ngi lay fay bu baax, di la ziare, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal gépp am jàmm, comme ni nga koy waxee rek, parce que lii jàmm rek moo si attan nii, parce que bu dul jàmm jaru ñuy ñëw fii, parce que ñun axlu làmb, gars yi bëri ñu ngi naan dañoo bëri ay benke ñenke, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais xooleen image bu rafet bii rek, ñun ñëpp nekk ay xale jàkkaarloog làmb di liggéeyal si Sénégal loo xamante ni ku ko xool rek da nga koy rafetlu quoi, parce que Ada Faye, Coly Faye rek, Ada Faye ak Ada Fass, kooku kuñ si woo rek mi ngi woo mi ngi mel ne woo naar bi si guuxum soow su ko xam làmb, ndax loolu ku ko tëgg rek, man boo ma wooyee damay ñëw, parce que man damaa bëgg bis bu tàng, man bëgguma lu yomb, parce que jàmbaar day niru jàmbaar, bu niruwul jàmbaar leneen lu mu doxee rek du safe. Waaw, ñuy ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di xamal ni sawaay tey du yomb de. Non, tey ngental sin wàlla foo jaar cing-cing yu bari. Tey ku juum daanu. Si ñun ñi toog sax ku juum daanu, ndax bis bu mag nagu mag rek a see dee. Te làmb ji amatul caaxaan, parce que làmb ji dañoo booy ñoo koy liggéey ba mu baax, parce que mag ñi seen wàll jeex na, tëgg neexul.
Ndiaye, ñu ngi lay bëgg bu baax, di la ziar.
Lamine, ñu ngi lay fay bu baax, di am mbégte vraiment ci dalal bi ñu dalal tey, am ci contentement bu baax, di nuyu suñu frère jamaïcain comme ni mu ko waxee. Yaakaar naa lii moom, comme ni ko làmb la ko waxee rek, lenn rek moo ko waral mooy ubbee ko ak yaatal ak wane ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax yaakaar naa am na nu mu doon demee, wala bu ñu demee 10 ans ci ginnaaw wala 20 ans ci ginnaaw, lu mel nii man wërta mën a am, amul woon. Tey suñu frère Petit di tëgg, Jamaïcain ñëw toog, Fallou Ndiaye ñëw toog, Lambaloog toog, Amdi Moustapha bu Ndiaye production ñëw toog, Lambaloog waa ñëpp ñëw toog. Lamine, loolu yombul. Tey su fekkoon ne fa làmb nekkoon bu njëkk la, tey comme Petit woo ci ñun ñi doo ñëw, ndax da nga naan sama bis moom laa tal taluma la. Mais lay wane ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay rek, lii da koy firndeel te da koy wone. Kon làmb mu ngi dox jéego yu am solo, mu ngi dox jéego yu mag yu kawe sax. Day ñaan Yàlla jéego yooyu nag suñ boobam yokk ko, kàttanal ñu ci ba ñëpp mën a nekk benn, liggéey làmb, làmb jëm ca kanam. Ndax yaakaar naa loolu rek mooy rôle làmb, te it mooy suñu rôle, te ci loolu la ñu war di dox. Ok Lamine.
Maa lay fay. Ginnaaw loolu ma sant ma sant sama ñaar waa, sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax. Di nuyu grand Fallou Ndiaye Jamaïcain, sunu grand, sunu nijaay ñun ñëpp. Di la nuyu, di nuyu Lambalok Amdi Moustapha, di nuyu waa Bambey gi ma dëkk, Ngoy Aliou Sylla gi ma juddoo, di nuyu Medina gi ñu jógee quoi, di nuyu Sénégal, di nuyu ak internet Lutte TV yëpp quoi.
Petit, nan nga nekk 84 bu ñu waxee nga naan sama grand ak sama nii?
Non, garaawut, man kay loolu du wàcc débat instant bi nice mooy loolu bi laaxe.
Ci débat kay.
Jàmm xam nga ba mu nekkee Saalum ak Gambie dafa yàgg, mag la de ak Gambie, diggante Saalum ak Gambie. Père Max ma ko wax tey ne ma ko gëstu ay dossier am, ni ma ko wootee gëstu ay dossier am. Père Max laa wax ne ko Père Max mu ne ma ne ko dama am lu ma jaaxal ci làmb ji. Mu ne ma ne ko jàmm ji boppam da ne man maa ko mag. Mu ne ma non, ba muy nekk Saalum ak lii rek booba yow juróo ko booy toogal fële. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ah, baax na.
Ok, loolu am na solo. Jox la Amdi Moustapha, maa ngi lay ziar bu Ndiaye production, Amdi bu Parcelle, Amdi bu Pastef. Moom daa ñeme position moom de. Waaw, féete.
Di la nuyu, di rafetlu plateau bi, di nuyu petit mi ma dend ak borom label bu mag bi, petit promoteur, di nuyu Lambalok. Wax dëgg yàlla, ki nga xamante ni analysateur u làmb la, di ko teg ci yoon. Wax loolu rek lañ gis si moom, loolu la ñuy seede, loolu la ñuy seede aussi ci moom. Ñu koy nuyu baax, di nuyu Lamine bi nga xam ne mooy présenté émission bi, Jamaïcain. Comme ni petit wax laay dëggal, jam moom sunu papa la. Wax dëgg yàlla, loolu Père Max wax, man dama koy dëggal, jam sunu papa la. Maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu booy Fallou Ndiaye. Fallou nag moom sama booy la moom. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu internet Lutte TV yëpp, di wax gars yi bëgg nañ fi débat bu neex. Luñ fi wax bu xawee dëng, ñu xam ne njuumte la, nit moo matul. Bu jubee, ñoo xam ne ndimbalu sunu borom la. Waaye daal ñu ngi ñaan lépp lu ñuy wax yal na jaar yoon, ndax li fi war a am suba dañoo bëgg mu jaar yoon te leer. Kon nag yal na ko débat wu tey bi wone, incha allah.
Allahu rabbi, li fi war a am suba dafa war a leer. Fallou Ndiaye, ñu war fee tëgg combat Ada Fass ak Coly Faye. Dimanche passé ñu tëggoon fi Sokh ak Franc, ñu def fi stade bi ñoo xamante ne stade musu ko mel, mu nekk lamb, mu nekkoon lamb espoir. Suba nan la waa LP Events ak Petit Production war a def pour defaat même chose bi, wala bu ñu ko deful tamit ñu am lu ko jege lool lool?
Waaw Lamine, yaakaar naa liggéey la rek, te ku xam Petit xam ne suñu frère la, te jeune la boo xam te ni ku am gëm-gëm la, am ambition, am engagement. Yaakaar naa lépp li nga xam te ni amoon na ci làmbu dimanche bi, muy disposition yi nga xam ne moom la waa Jàmbaar jëloon, am nañ yaakaar ne Petit jël na lu raw loolu. Lépp rek pour nit ñi mën a dugg ci jàmm, ñëw seetaan ci jàmm, làmb bi jeex ci jàmm. Te it yaakaar naa expérience su làmb yi niñ ko liggéeyee, yaakaar naa liggéey bu am solo la ci Petit ñoom def ak waa Petit Production yëpp, muy liggéey bu am solo, ndax yaakaar naa buñ ne Ada Fass Coly Faye rek mëntuñ cee teg leneen, ndax combat la boo xamante ne nii yaakaar naa combat loolu moo loolu la naan combat derby. Xam nga derby, loolu mooy derby. Li tax ma wax loolu mooy waa Fass dafa am fu ñu teg Ada Fass actuellement fi ñu toll nii ci làmbo, am ginnaaw goo xamante ni dafa jaaxal nit ñëpp. Bi mu ñëwee ci làmb nag yàggul. Coly Faye boo xoolee tey jii face face bi mujjee def Siteu moo ko indi ci làmb ja. Boo xoolee ba ki dem open press am, nga gis ni waa Caaroy génne, waa Jàmmagën, Lansar, ñëpp génn dar ko. Moo lay won làmb suba bi di nga gis beneen affaire ci làmb ji, ndax làmb la boo xamante ni ñaari mbër li ñuy njëkk a xëccoo mooy public bi, ndax wane nañ ko seen ay open press, ndax cin nag moom bu nawee neex su baxee xeeñ. Te jàpp naa ne open press Ada Fass liñ fa gis, gis ko ci open press Coly Faye, suñu xel dal na trop. Du ñu ne nag làmb ji isaab bi dañ koy tëj rap, day fees rap, waaye en tout cas am naa yaqin ne suba couleur bi dina changé bu baax a baax a baax, ndax nag liggéey bi ñu ci liggéey am na solo. Boo xoolee mbër yu ndaw yi ñu ci dugal, ay mbër la ñoo xam te ne am nañ talent, te it axlu làmb xam nañ leen. Te yaakaar naa suba daal incha allah ku fi ñëw di nga gis leneen loo xamante ne nii daal gëj na fi ci làmb, ndax nag peut-être ciy waaj ay artistes yu bari, innovation yi bari na, te yaakaar naa suba ku ñëw di nga gis spectacle boo xam ne ni bu doy waar lay nekk, incha allahu rabbi.
Aywa, jërëjëf Fallou Ndiaye. Bu ñu paree ci Fallou Jamaïcain, même question bi rek. Gis nañ dimanche passé Franc ak Sokh, li nga xamante ne def nañ ko fii ci mobilisation ak yeneen bëri yi nga xamante ne waroon nañu bëri ci bés bi yëpp. Est-ce que suba Ada Fass ak Coly Faye numéro 2 mën nañ def lu mel noonu stade bi, ndax lamb ji tamit instant bi mu ngi ci espoir yi, ku ne xam na lool?
Waaw Lamine, loolu su amee suba warul bett kenn, ndax làmb nag li xew dimanche bi passé, ah, war na tiital mbëri mag yi na ci làmb. Ndax soo xoolee amoon na fi chaque 10 ans bu nekk rek day am da révolution, day am mbër yi fi nekkoon, day am ñeneen ñuy ñëw seen ginnaaw di wane lu doy waar. Kon bi dimanche bi passé bu ko Sokh ak Franc wane, Ada Fass Coly Faye face à open press yi ñu def, mbooloo mu si nit ñi gis dimanche bi. Kon suba ci heure bi bu stade bi melee noonu, bu mu bett kenn, te ñëpp am nañ yaakaar ne dina ko mel. Man nag dafa am benn ngëm-ngëm bu ma yàgg di wax. Dañ ne 100%, man loolu dama koy dëggal, ndax ay nit suñu bokkee gox.
Dem ba ne duñu bëree seen biir, war nañu mën a ànd di jàppalante. La lamb lu foofu la toll. Lamb looloo koy dundal. Coly Faye, boo xoolee open press am bi keroog, nga gis fa ñoom Siteu, ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Baye Mandione, ñoom ñëpp génn. Loolu day tax may waa confiance waa Caaro yëpp ñu ñëw gunge ko. Ada Fass nga gis ñoom Lagros, ñoom Pape Ndoye, ñoom Gris Bordeaux, ñëpp ñëw dugal seen loxo. Parcelle bu ñu xewlee noonu, Géejawaay bu ñu xewlee noonu, gox yëpp, ñaari gox bu ñu ñëwee ban stade leen attan. Lamb tey foofu la toll. Lamb fu mu jaar, koñ bu ci nekk ñu jóg di jàppalante ñoom i neen seen biir. Du yëfu kenn, ndax lu kenn man rek mbooloo moo ko dàq. Te am naa yaakaar ne suba su Coly Faye ak Ada Fass yegg ci stade bi, ah, loxo mën naa dar gémmiñ. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu am ci réussite totale. Bépp bés bu musa feesal arène bi, bésu suba bi yàlla na ci raw.
Ok, amin, loolu am na solo, incha Allahu rabi. Léegi dañuy dem petit directement ci waajtaay bi suba. Fan nga toll yow ak staff bi, Petit Production ak LP Events, ndax gis nañ leen yéen a ngi vérifier sànq ba léegi porte yi balaa ñuy dugg ci jàngatum combat yi.
Waaw, instant moom ñooy sant bu baax quoi, parce que peut-être mën nañu wax ne den ñoo ngi ci dernier réglage yi quoi, lépp pare na, lépp yem na quoi. Li ñu desoon mooy ñëw ci stade bi, xool stade bi, porte yi, nu ñu tëjee porte yeeg ay détails yu ndaw yi quoi, ak barrière yeeg yooyu quoi. Parce que lépp lu ci war ci sécurité jël nañ ko, lépp lu ci war ci aar nit ñi def nañ ko, ci lépp lu ci war ci li nga xam ne tey pour amateur bi ñëw seetaan ñibbi waat ci këram, jël nañ disposition yi quoi. Jël nañ engagement yoo xam ne bëgg nañ amateur bi jóge këram ñëw seetaan lamb mu jeex mu ñibbiwaat si jàmm ak salaam. Parce que lamb ji toll na foo xam ne Ada Fass suba police da koy jëli Fass indi ko. Waaw, te fi mu toll nii dem da nga ne Gris Bordeaux.
Lan moo tax loolu engagement yooyu?
Engagement ñun ñoo ko jël, parce que engagement dañu jël ko buy gën këram li koy topp ci ay ful day bëri. Te daroon combat yi passé booy xool day am ñoo xam dañuy sol ay tenue sécurité, ñoom lay jël ñu ànd ak moom di ko gunge bu stade. Privé quoi, ñoo xam ñoo ko gunge bu stade, parce que booy duñ def dara ànd ak ñoom bu stade. Mais suba police moo jël engagement yi, commissaire ñoo jël seen engagement yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo jëlee Ada Fass Fass indi ko fi nga xam mooy arène nationale. Même Coly Faye tamit doon koy jëli fee indi ko. Muy loo xam tamit doon ci rafet lu baax a baax police Sénégal, parce que loolu tamit ñoom ñoo ko def. Te tey làmb ñun lan am, te làmb dafa nekk loo xam lu weex la, lu ndaw lu ci tax rek dañuy nekk di ci wax loo xam waru ci am. Ba suba ñu wax ñëpp daal ñu ñëw ci yar ak tey ak tegin, parce que tey boo xool Gris Bordeaux bu demee bu ne man Ada Fass, man Gris Bordeaux sama mag maa la war a indi suba. Loolu tey dafa am lu muy def ci waa Fass, am lu muy def ci Ndakaaru. Tey boo demee Ndakaaru da nga naan ñoom ñëpp ñuy pare. Siteu dégg nga li mu la wax. Lépp wax xaw ma wax yooyu rek, wax ju xaw ma la man yooyu sax xaw ma rek xaw ma war na leen moom Coly Faye da ko indi suba, Gris Bordeaux indi kee suba. Te kon làmb ji nekkatul Ada Fass ak Coly Faye. Pour man ñoom tey jaay nañ seen bés, li ci waroon ñoom def nañ ko si. Te ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam dara teewu ko.
Lépp lu la war la woon ak police, CNG yëpp def nga ko.
Def na ko, dañu ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu, dooleel ñu, kattanal ñu ba suba ñu am ñu caabi ñu tëj comme ñëpp incha Allah, parce que loolu mooy rêve bi daal.
Ok, loolu am na solo. Am di fi li Petit wax rek, parenthèse bi nga xamante ne ubbi na ko mooy police mooy dem jëli mbëri.
Waaw, loolu initiative bu baax la, Lamine, puisque.
Mais lamb suñu meloon ni ñu war a mel, est-ce que police jar na police di dem jëli mbër di ko accompagner Fass ba fii, dem jëli kii caare ba fii?
Non, du question làmb moo melul ni mu war a mel. C'est-à-dire di nga gis mbër jugee goxam war a ñëw fii arène nationale, warul def ci yoon bi 30 minutes, def ci 1 heure 30. Li koy waral mooy ful bi lay topp, bëgg giñ la bëgg, duñ nangu sax oto bi di daw. Léegi nag police bu la jëlee dina la xaalal yoon bi, par exemple sécuriser de telle sorte que mun nga bañ a yàgg ci yoon bi. Pour loolu la rek, pour aussi wane tamit màggaayu bis bi ak dayo bis bi, parce que tamit wax nañ ko sànq, làmb ji dër bi la. Te Lamine, làmb dër bi mosul, sport dër bi mosul yomb, que ça soit football wala làmb, sport bu amee dër bi, buñ ne la lii dër bi la rek du yomb. Te lii diggante Fass ak Thiaroye la, loolu dafa yàgg depuis Papa Kane la, Mbaye Gueye, loolu dafa yàgg. Loolu lañ dekkil parce que Gris Bordeaux nee na moom mooy indi Ada Fass. Nga dégg tamit Siteu jamono ji mooy mag ci secteur boobu, nee na gars yi nañ ko xaar suba, moom mooy ñëw. Mais ñu leen di wax ñoom ñëpp rek nañ fi indi jàmm ak salaam, parce que loolu la sport bi soxla, loolu la làmb soxla, loolu la réew mi soxla. Te it disposition yi lañ fi jël, maanaam fii suba ku fi ñëw indi fi jàmm ak salaam di nga ko am ba mat sax, mais ku fi indi leneen tamit da nga fi fekk ñeneen ñoo koy jëflanteeg. Incha Allah organisation bi, comme ni ko Petit waxee, dinañ ko teg si yoon, jaar la ko si yoon, parce que loolu moo tax ñu ñëw fi tey. Làmb ci suba la, mais bu ñu fi ñëwee tey pour xool, étudier nan la ñu war a mën a gérer affaire de telle sorte que amateurs yeeg supporters yi ak ñiy ñëw si làmb ji yëpp dinañ ñëw dugg facilement, nekk fi si jàmm ak salaam ba mu làmb ji jeex. Ñoom ñaar, que le meilleur gagne, après ñu ñibbiwaat si jàmm, parce que c'est pas la fin du monde quoi, te sport kese la.
Loolu drapeau Bamba Fall la. Léegi lambaloog yow dina ñëw de, yow sa maanaam yow laa bëgg nga décortiquer combat bi buñ ci ñëwee. Léegi Fall Ndiaye, dañu gis tamit beneen affaire, yenn promoteurs yi di ko jooy léegi, maanaam da ngay duy stade bi ba mu jeex, ba mu fees, li nga waroon encaissé ci xaalis donc encaissé, parce que gars yi nee dafa am ay dóorkat yu nekk ci porte bi, am na nu ngeen koy tuddee daal.
Yan leeral nga mën a andi ci loolu ak lan ngeen mën a def yéen ñi nga xamante ne suba da ngeen fas yéene jàppale Petit ba lu mel noonu du ko dal?
Waaw, xam nga làmb moom, yaakaar naa li am solo mooy su fekkee da nga ànd ak ñi nga war a àndal rek, loolu pour mu dal la mën naa jafe.
Mën nga jël micro rek, waaw.
Su fekkee da nga ànd ak ñi nga war a àndal rek, loolu pour mu dal la mën naa jafe. Mais su fekkee ne da ngaa bëgg ne làmb mën sël la rek, mën naa metti ci yow trop. Ba soit non day am, mais farelu du bari, ndax man loolu du ma dal. Wax dëgg Yàlla, man sama làmb képp kuy dugg billet ngay dugg, ndax man damaa gëm ne ñun billet yi moo ñuy may xaalis. Sur billet duñ tëgg làmb. Tey jam mi bu doon tëgg làmb bàyyi porte yi fu ne waaye jaar fa, bu ñibbee kër ga dañ koy toggal xewa mu naan, amul fenn fu mu ko jëlee, ndax billet yi la yaakaar. Amul benn sponsor boo xam ne nii mën na koy yëkkati benn 10 millions wala 15 millions jox ko, te làmb yi frais minimum na def 15 millions wala 20 millions. Kon nag loolu tey jii soo ko defee, li ngay gën a focaliser wu, li ngay gën a concentré wu mooy sa stade. Suba nag am nañu yaakaar ne loolu du am, ndax Petit mu ngi nii, duñ ko bàyyi sax ci yenn yi. Am na yoo xam ne su ko nawee def, ñun ñoo jël suñu responsabilité ne ko nii la ñuy doxee. En tout cas disposition yi ñu war a jël ba nga xamante ne nii képp kuy dugg ci stade bi di nga am, di nga yor billet, incha Allah nañ ko teel a jël te nañ xool ne lañ koy jàppale ba nga xamante ne nii incha Allahu rabbi benn folklore du am, benn kii du am, trafic billet du am. Ndax tamit trafic billet yi en général li koy waral mooy staff bu ñàkk a déggoo wala ñu indi ay nit ñoo xam ne nii maîtriser wu ñu leen. Mais su fekkee staff bi ngay indi, teg leen ci côté billet yi, teg leen ci côté fi ñuy jëlee billet yi, teg leen ci côté guichet yi, jàpp naa loolu mën naa bañ a am. Te am nañ yaakaar suba loolu dinañ ci liggéey bu baax, ndax làmb nag moom dafa am fu muy toll, il faut que jël sa responsabilité bu baax a baax. Responsabilité mënut a weesu nag ñiy jaay billet yi nga xam ñan lañ, ñi nga xam ne ñooy récupérer billet yi nga xam ñan lañ, ñi nga xam te ne ñooy jàll nit ñi ci buntu yi nga xam ñan lañ. Ndax souvent da ngay gis làmb sax da ngay teg nit ci buntu bi mu ñëw naan jox ma 1000 francs wala jox ma 500 wala jox ma 300 wala jox ma 2000 pour dugg. Te lu mel ni loge VIP ñu koy jaayee 10 000 francs, soo ñëwee joxe 2000 dugg, kooku yow mi taxaw ci buntu bi yaa ngi rey promoteur bi. Te loolu dafay bari ci làmb. Am na ci ñoo xam ne dañuy jël billet yi nga xam ne dañ ko jàllee pare dem jël ko di ko yóbbuwaat ci buntu ba di ko jaayaat nit ñi. Des fois bu fekkee ay machine dafa am, da ngay indil sax problème ñi yor machine yi, indil problème ñi nga xam ne ñoo taxaw ci porte yi. Li waral loolu mooy machine bi bu xasee scanné billet bi, soo ñëwaatee da koy scanné waat, danaan la baaxul. Bu ko scanné waatee rek danaan la baaxul. Loolu su ko defee problème yi day daal commencé. Dootu ko enregistré, dootu ko résister. Te yaakaar naa suba machine yi dina ñëw, Henri vraiment dina ci def suba liggéey bu mucc ayib, ndax moom it jàmbaar la ci côté boobu. Moo tax daa am naa yaakaar incha Allahu rabbi képp ku ñëw ci stade bi suba billet moo la fiy dugal, ndax dinañ ko jàppale ba mu xam ne jàppale nañ ko, ndax loolu moo ñu war. Ndax ñun làmb fi mu toll waruñoo seetaan muy yàqu. Heure bu ñu gisee mu war a yàqu rek dañoo war a futteeku pour defar, ndax su yàqoo ñun ñëpp la yàqul. Te ñun ñi fi nekk nii mënuñoo tëgg làmb ñun kese, te it daa am fu ñu mën a yem ci làmb. Tëgguñu ay làmb 100 millions, tëgguñu ay làmb 200 millions. Comme dafa am fu ñu yem ci làmb nag, type ku ñëw di participer laa war a yaatal, ndax lu ñu naan ay 10 000, ay 15 000 licenciés, man mënu ma ci dara, mënu maa tëgg 200 personnes wala 100 personnes rek par an. Kon nag dañoo war a yaatal suñu bopp, ubbi xol yi, promoteurs yi ñëw bari, teg ko ci yoon. Promoteur bu ñëwit jaar fi nga war a jaar, su ko defee doo am benn jafe-jafe ci làmb. Mais soo ñëwee topp engouement bi rek mën na laa dugal ci yoo xam te ni doo xam nu mu demee, te loolu vraiment ñaaluñ ko kenn ko am.
Macha Allah, loolu am na solo. Am di da nga am loo ci yokk?
Waaw Lamine, da nga posé question bu am solo, parce que làmb dafa bëri folklore. Làmb dafa bëri folklore, te làmb ku si nekk ak li ko fi tax a nekk. Loolu nag dafa jot jamono ji ñu yor seen xaalis, waxuma sax sama genre gi, mais ñi nga xam ne ñoo yor seen xaalis di tëgg seen i làmb, ñu xàmmee loolu xam ko. Parce que gis nga làmb ku nekk ak li ko fi indi. Donc conseil bi may njëkk a jox ñi nekk ci làmb mooy ku si nekk avant tout uti leneen loo def bu dul làmb, parce que moo lay muccal ci lu baree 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 bari. Lamine, xam nga tey promoteur jël ay millions def ko ci journée, xamoo combat bi budget bi ñaata la. Yow ñu teg la ci porte, wóolu la, ne la fii ku fi nar a jaar yor billet bu 2000, bu dee 10 000 lay jar na dolli 7000, 3 8000 dugg. Bu fekkee dafa yor billet bu 3000 wala billet bu 5000 na dolli 5000 dugg. Yow ngay xaaj loolu pour encaisser ko, def ko sa poche, bàyyi ko mu dugg. Yaa ngi rey promoteur bi, te aussi yaa ngi lekk lu baaxul. Te Gaston Mbengue dama ko doon dégg mu naan heure bu stade feesee rek promoteur ba rey nañ ko. Moo tax wax yooyu yëpp dañ si war a mat a bàyyi xel. Tey promoteur dañ leen di ñaanal ku si tëgg làmb dafa métti, li muy jël sa xaalis dafa bari, dafa pare li ngay daj si coono pour mu baax dafa métti. Doo toog, dootoo liggéey, doo def dara. Bu sa làmb xasee taxaw nga gérer ko rek, yow doo liggéey, doo def dara, doo tëdd heure, doo yeewu heure. Donc kooku dafa war di gis boppam ci bis yi. Te léegi bis yi ñuy tëgg nii, si billet yi rek nga yaakaar pour gis sa bopp, puisque fii benn benn promoteur ñoo fiy tëgg, nga gis ñu takk banderole sponsor. Donc Ñi leen di jàppale ci organisation yi nañ xamaat ne làmb du caaxaan, ñu gën a jàppale promoteurs yi comme ni ko Fallou waxee.
Te nag sponsor yi sax yenn ay ndox ak ay boisson Ay ndox ak boisson kese la ñuy joxe de.
dañuy joxe.
Joxe ñu xaay, joxe ñu dara de.
Non wax man de.
Nag loolu jàngat la buñ ci waa def, Lamine. Lamb dafa toll foo xamante ne nii man wax dëgg yàlla man moom fii ba 2045 fekk aw may sponsor ba jox xaay dootoo gis banderole sama lamb. C'est-à-dire gëm-gëm maam la ak yaqin boo xam ne moom laa am te gëm ko te et puis gëm ne lamb mën naa ko organiser sans sponsor. Man loolu sama gëm-gëm la. Moo tax tey jii képp kuy ñëw sama lamb, yàlla xam ne boo joxul xaay doo ci dugg. Café wu ma ci réew duma léegi amatuma ci xarit, amatuma ci dara. C'est-à-dire mooy sponsor la. Soo bëggee ñëw seetaan si yor sa société, ñëwal ma may la billet nga ñëw seetaan. Mais lamb moom sponsor génne xaalis, mënoo génne xaalis nga mef say bagage yóbbu ko sa usine yaak say waay ngeen lekk ko.
Lamine, Fallou Ndiaye dafa wax lu am solo sax sànq, ndax def ni lu faa yu bari yi am jouru làmb, staff bu ñàkk déggal wala ñàkk am njiit. Gis nga buñ naan staff, staff day am kilifa, am ku ci topp, nga xam ne ku ci wax ñu déglu la. Loolu nag am na label yoo xam ne am na fa. Gis nga moom li mu wax nii si sponsor, moom mu ngi nii toog di ma dégg. Moom Ndiaye production bu bëggee ñëw takke sponsor boo xam ne joxewul dara, moom bu ko bëggoon sax dañ naan ko du fi takkee. Ñun dañ see am droit, dañoo am baat ci loolu. Bu bëggee takk tey banderole boo xamante ni sponsor bi joxewul xaalis, dañ naan ko du fi takkee, dañ ko koy wax parce que moom kese moomul label bi. Loolu nag la ñuy waxaat tamit ñi nekk ci label yi di jàppale promoteurs yi yëpp, ñu gën a veillé waat ci loolu. Promoteurs yi aussi gën a yeewu, parce que lamb dafa bëri naxaatekat trop. Lamb dafa bëri naxaatekat, dafa bëri ñoo xamante ni dañoo nekk ci lamb ji di si daw dépense. Loolu tamit ñu xool leen, xàmmee leen quoi.
Macha Allah. Petit, côté sponsor bi fan nga toll, Petit?
Waaw, instant ñun moom ñu ngi liggéey di pare parce que ànd nañoo LPFN Petit Production bi, ànd ak Pro Lavage. Xam nga sponsor mag bi ci dëkk bi moom fi mu toll kuy nu naan kuy uuti.
Yaa tëgg sa lamb, sponsorisé sa bopp.
Sponsor sama bopp. Mais waa Tampico ñëw nañ jàpp si ñoom Katarina tamit gunge ñu si bés bi.
Joxe nañ xaalis.
Non, ñu waxtaan bu dëgg rek xam nga.
Ndax daal bu déggoo amu ci, xam nga ni yéen promoteurs yi tamit yéen a yàq lamb.
am di
Sa genre dañuy li ñuy def de.
Question de lii, xam nga lépp problème dafa am. Li Ndiaye wax dama ko nangul. Mais dafa tur foo xam ne oto buy dem Touba, boo yebee client nga sol essence, boo yebee client nga sol essence, parce que am nga fa loo fay defi. Man loolu laa jàpp.
Te yow suba yow boo organisé foog nga jox waa stade bi ndox ñu naan, foog nga.
Waaw kay, foog ma jox nag Bamba Fall, monsieur le maire, il faut jox ko boisson mu naan, ay Tampico, ay King, affaire yooyu, parce que tamit li mu débloqué ci million jox ko nit ñi dafa bëri, parce que dafa jàppale tamit mbër yi. Wax dëgg fa yàlla ku dee sa ba comprendre nga, tey mënoo yëkkati benn 2 millions mbaa plus de 3 millions may ko benn mbër. Kooku tey boo ñëwee war na jox seelal sa xol. Xam nga Fallou Ndiaye xam na li may wax te su dama bëgg nat gars yi stade bi sax même lu mën a xew daal mu rafet.
Mu rafet, mais tamit côté bi, côté kii bi, porte yi.
Porte yi ñun dina ànd ak suñu staff parce que lamb na duñ ci gan te Fallou Ndiaye mi du ci gan, jàmme du ci gan, am na Moustapha mi noonu. Tey lamb tey dem nañ Iba Mar Diop, xam nañ lan fa day arène bi. Bu ñu ñëwee dañoo toog dal, lépp lu mën a xew tamit dinañ xool bu baax li ñuy def parce que duñu ngaaka ci lamb, parce que xaalis yombul te jamono dafa métti. Xam nga yooyu boo ko see promoteur yi doon mooy ñi nga xamante ne ñoo ñëw bees ba pare, yow bi nga ñëwee jël benn waay rek jox ko sa affaire, comprends nga, loolu daal yaa ko teg sa bopp. Mais petit mii ñëw demee jàpp jëlee terrain banque ba Bambey ba Ngoyar si la ba Ndakaaru, kenn mënu koo nax ci làmb, parce que ku ma jéem a nax sa bopp ngay nax, parce que mënoo maa nax, parce que dama tarbiyu làmb, dama ko dund mu métti, ma dund ko mu neex.
Te kii bëri grand combat bi tëgg nga ko mbapat.
Teg naa ko mbapat, mu jël fa saako ceeb. Kenn du moom ci réew mi, mais kenn du Coly Faye. Mais suba dama gis derby. Mu ne ma suba damay sangoo deret du xong ji. Man loolu rek moo ma tiital. Man est-ce que suba naa seen làmb ji sax? Parce que mun na mu toog fële ci biti seetaane ko fa. Waaw, yaa ma gën a am di wax ñëpp daal, gars yi par na gis nga stade bi ni ko gars yi commencé defar mu rafet. Kenn du ñoom ci réew mi daal.
Lu ne mën ci am. Coly Faye la ak Ada Fass Momo, ku ci nekk sa dernier combat. Kii mu ngi mujjee bëre ak Jokkel, su ma jumul Ada Fass Jokkel la mujjee bëreel. Ki nga xamante ne moom moo di Coly Faye, général la mujjee bëreel. Nañ dem seetaan seen combat yi te ñëwaat. 21h15 tey samedi 3 juillet 2021 fii ci arène nationale ak Sambay borom Sam production moo ñu fi woo ci diggante général bu Fass, Fass Ndakaaru ak Coly Faye numéro 2. Bi la arbitre sifflé na grand combat bi. Général moo ñu won ginnaaw, jóge écurie Fass Ndakaaru. Coly Faye moo gàtt, moom ngeen jàkkaar lool. Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Kii Pambaay la mujjee daan, kii mujjee daan daan di Fall. Placement Coly Faye taf ko, général dóor, xeex, xeex nañ. Laay général nga koy dóor, général nga koy dóor, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex. Général nga koy dóor ci suuf, général nga koy dóor ci suuf. Général Coly Faye, ah général Zé Coly, général ngi dóor ci suuf.
Général a ngi dóor ci suuf, Général a ngi dóor ci suuf. Laa ilaaha illallaah, Général a ngi koy dóor ci suuf. Zé ngi dóor ci suuf, Général a ngi koy dóor ci suuf. Général a ngi dóor ay uppercut. Zé ak Coly Faye. Laa ilaaha, amul round d'observation. Laa ilaaha illallaah, ñaari woyu woyu entre guillemets, waaye daal ay bandi géew lañ. Kon lu mën a xew, arbitre atte na. Waaw, foog mu atte. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na. Dafa mel ni xeex bi buñ ko defee Général lay gën a arrangé de. Coly yaay taf tafal taf bee gën ci yow. Daw na jël tànk ba dij na ko. Ah ah ah, laay laay la laa laay laay la. Ndax Coly daanu ko? Ndax Coly Faye daanu ko? Ndax Coly Faye daanu ko? Ndax Coly Faye daanu ko? Woote waat, arbitre neen dañuy bëre waat. Jaadu na, jaadu noonu moomoo. Ñaari mbëri moomoo ba léegi. Maa ngi mi ngeen nga téye Général Coly Faye. Arbitre ndax du ko tas? Arbitre tas na ko. Lu xew? Day jeex wala lan? Day jeex, yaakaar naa ko de. Day jeex moomoo, day jeex, day jeex, day jeex. Général am na ndam, Général am na ndam, Général am na ndam. Waxal ak moom, yéen a bokk ndey ak baay. Sifflé na Père Moustapha Gueye. Arbitre sifflé na diggante Ada Fass, Tapha Mbeur.
Combat bu yàgg nag.
Ah.
Combat bu ñëpp yàkkamti woon la.
Waaw.
Ça fait des années ñu koy xaar te Yàlla dogal na ko.
Waaw.
Ñoom ñaar ñuy bëree, ku nekk pied droit.
Waaw.
Boo xoolaatee commencement bi, Lamine, da ngay daal di gis ne ñaari mbër dañ leen a yëpp. Dañuy wax ñu teey. Waaye ragal naa ne lu ñu teey teey teey, foog yëf yi yëngatu. Kuy song nag moom a jaxal kan moo song ci ñoom ñaar.
Looloo jar a laaj.
En tout cas ay naatangoo la ñu ah.
Ay naataango lañ.
Ci taay ak ci gabarit.
Mënuñoo jaayante doole, Père.
Déedéet.
Ada Fass dafa mel ni Tapha Mbeur dafa bëgg a diriger combat bi. Dafa bëgg a diriger combat bi, ndax du yéeg ci kaw. Ndax du yéeg ci kawam ak ay gauche droite. Cokkaas na moom Ada Fass. Moo nge bu weex bi noonu di seere lapp taake bi. Nuyu waa diaspora bi yëpp. Abdou Dramé, Mansour Kassé, ñaari mbër yaa ngi lewtoo ba léegi, Père Moustapha Gueye.
Il faut seen loxo bi ci kanam dem. Il faut ku nekk jéem a sànni sa direct bi nga jiital. Bu dee bëri kat nga nag sànni benn ko benn, da nga koy tooñ, ñu ñaan da nga koy cokkaas. Soo ko cokkaasee bu tontoo nga jaar ci suufu yeel yi. Su ko defee nag bëri am. Ñoom ñaar yëpp nag bu leen fàtte ne ay mbëru tànk lañu.
Ay mbëri tànk. Eh, door na moom Ada Fass, daw na songu songante uppercut, da koy daan wala lan? Daan na ko, daan na ko.
Ada Fass daan na ko.
Daan na ko. La ilaha illallah, champion la, maa la ko wax, champion la, day bëre. Ada Fass daan na Tapha Mbeur.
Ada Fass daan na ko.
Ada Fass daan na ko. Aja mbokk yi, ñoo ko seetaanandoo. Général Coly Faye numéro 2, Coly Faye gagné ko par recours. Ada Fass daan fi ki nga xamante ne moom moo di Jokkel, jël bu gaaw. Fi la la fekkoon, seetaan naat nga ko. Dama bëgg nga décortiquer ma combat Général ak Coly Faye numéro 2.
Combat Général ak
Coly Faye 2 bi ñu seetaan sànq. Ajal micro bi.
Coly Faye 2 bi ñu seetaan sànq nga bëgg ku la ko décoder ak kan? Ak Général bi. Non, Coly Faye 2 moo ñàkk si jour boobu bu ma juumul de. Mais li ko ñàkkloo mooy Coly Faye dafa am fit ba mu ëpp. Coly Faye lu ko ñàkkloo fitam ak ko xañ. Mais Caaroy nekk na fa leader boo xamante ni ku ko ëpp fit si Caaroy amut. Non, Coly Faye ndaanaan la. Parce que boo bañee ndaanaanu gars yi, soo waxee gars yi duñ la déglu. Te ndaanaan tolof tolof moo ko booleeg Ada Fass, mais rawoon na Ada Fass bu yàgg. Dëgg neexul. Non, rawoon na Ada Fass bu yàgg. Bi muy bëree Ada Fass génnul. Li ma seetaan boog. Waaw, kon Ada Fass borom jom la.
Ada Fass Jokkel tamit.
Waaw.
Noo ko gisee?
Ada Fass Ada Fass Jokkel.
Nekk nañ mbër yoo xamante ni Ada Fass moo nekk si yoon boo xamante ni ku si taxaw da lay wàcce. Fi ne nii guddi yi passement am la Petit di xool si Coly Faye mii, ndax borom fit lay doog am. Ñi mu doon daan ñëpp duñ Coly Faye. Ma wax la loolu tey.
Adversaire yi mu doon am.
Yi mu am musa am yëpp na bàyyi xel ne duñ Coly Faye, ndax Coly Faye borom fit la te ñeme na te moo ko njëkk si géew. Waaye Coly Faye nag na xam ne ñi mu doon daan ñoom ñëpp ak ñi ko daan duñ booy bi, ndax booy bi kuñ deey la. Dégg nga wax bi? Kuñ deey nag buy jëm sa kaw day xam fa nga teg sa tànk, foo teg tànk xam na ko moom Ada Fass, te bu jàppee du la pardonné.
Kuñ deey mooy lan?
Kuñ deey mooy kuy ñëw jaar si yoon. Gis nga booy dóor jàpp na la te dóor bi du ko dal, parce que daa xam ne fi muy taxaw temps yi. Te dégg naa ko si ma juumul mu ne dem na Europe ñëw jàng lu bëri ñëwaat, kon am na lu mu yokk expérience. Parce que Yékini bi muy am Tyson si retour bi daa dem jàng moytu. Comprends nga? Parce que moytu daa bokk si xeex bi. Nit ñi buñ jàngee xeex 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 rek, déedéet, jàngal moytu, xam coup bi, xool coup bi, xam ne kii bu lancé fii la war a yem, nga yem fi, taxaw fi di léewtoo. Bu dugalee boo esquivé boo ñëwaatee da nga koy am dans l'ordre. Moom la Franc liggéey temps yi. Te am ngeen lu ngeen wax si biir wax bi lu am sens, ma bala ma kaa fàtte waale. Gis nga nit donc boo kenn du ko xeebal bisam. Si ñoom Siteu laay waxee tey, Coly Faye demal na ay ñoom Siteu ba taay. Tey Coly Faye mooy takk mbëru caaro yi waru faa des, parce que lamb ji ñoom mbëri ñoo ko mën a dundal. Mais doo nekk sa kaaf ba pare promoteur di tëgg mu leer ne kii bu avancé nga dal si, nga war a dem si bis bi say fan si ñëwaale, ngay toog naan di ñoddi leneen. Non, loolu man rafetlu wu ma ko man lamb, parce que ñii foruñu seen xaalis te xamuñu nuñ ko amee. Junni nag boo xamul nu ko borom amee yàqu bu mu la yomb. Nit buy dem day dem si lu wóor buy tax. Junni boo xamul nu ko amee borom amee yàq ko yow bu mu la yomb. Am déet? Junni boo ko foree mën ngaa may ku ne 100, waaye boo ko liggéeyee doo may ku ne 100. Dëgg neexul. Te boo gisee làmb ji gën a tàkkaat fan yii mooy dëgg gi moo si xaw a bari quoi. Da ngay gis ku bind ne man daawuma seetaan làmb, mais léegi dama koy seetaan, parce que ñoom loolu lañ sentir, loolu lañ bëgg. Ñun nekkuñu fi pour woy kenn, dañuy wax njàmbaari nit. Petit booy la, xool ko âge bi mu toll, yor xaalisam di liggéey, bàyyi yaayam bàyyi papaam, jël ay góor di leen ko jox pour ñuy ñëw. Booy buñ ñëwee war nañoo wane lu teeng fii si digg géew bi. Fii la affaire yi xoyom xoyomee, fii boo fi wanewul njàmbaar doo feeñ digg géew bi. Te bis boobu ku ne xam ne ni dina rëy, ndax Gris Bordeaux si la war a ñëw. Ah, booy kii Siteu si la war a ñëw. Te Siteu bis bii nga ñëw mën na laa dem ba boole laa Gris Bordeaux.
Ah.
Petit mën na ko, parce que Petit kenn du ko xeebal bisam. Bis boo ko defalee, bis bu amee doole mën naa dem ba boole Gris Bordeaux sa waay. Te Bathie Seras duggoon na Fass am fa Tafa Gueye. Boo gisee ta Bathie Seras di ko reprise ñett bëre ba saa yu dalee si tànk yi Bathie Seras roulé ko. Boobu Bathie Seras pour nga teg ndigg li si suuf rek problème la. Te Tafa Gueye toropi xaa nekkoon na mbër moo xamante ne bis bu laalee sa faare rek ñàkk nga jamono yooyu. Te jamono yooyu moom la Petit indiwaat nii. Kon Tafa Gueye bëri na feek ak kii ak Khadim Ndiaye. Bi Khadim Ndiaye di songale naay nu meloon caare kenn du leen téye, Tafa Gueye leen daan. Tey booy bi bu ñëwaatee war a jëlaat Petit ñëwaat indiwaat caare ak Fass dër bi la indiwaat. Est-ce que dégg nga ma? Dër bi la indiwaat, weccet bi nag suba la ñuy xool kan mooy teggi ak kan wudul teggi. Borom fit nag moo fi teggi, borom xel di fi teggi. Xaw ma nag kan mooy borom fit, xaw ma kan mooy borom xel.
Loolu kay di nga ko xam moom bu ñu ñëwaatee ci yow léegi. Jamaïcain, Ada Fass kii Coly Faye 2.
Lamb ju rëy la Lamine, ñaari naataango lañ, ku nekk mën nga daan sa morom, ndax mbër nag bu demee ba jël avance su moromam rek am na fu mu ko teg, gëm na ne war na ko mën a daan, moo tax mu jël avance am. Ada Fass gis nañ ne dafa wan day wane performance yu am solo ci làmb. Heure bu ñëwee ci làmb da ngay xam ne kii même buy xale ay xale nekkuñ ci ginnaawam. Waaw, bëre bi bëreewul bëri yorul bëree xale. Bëre ndaanaan lay bëre. Day taxaw chiffre la lu mu bëgg a def ci làmb loolu lay def, fu mu la bëgg a song foofu la lay song, fu mu bëgg a xeex ak yow fa lay xeex ak yow. Coly Faye tamit kasaalika noonu, gis nañ ne fu arbitre soufflé day dox ci kaw adversaire ak koo mën a doon. Kon làmb suba ji man gëm naa ne bu ci yàlla defee jàmm rek bu génnee si 3 minutes yi man lu may bett la, 3 minutes yi njëkk yi làmb ñaari mbëri suba. Suñu bëree 3 minutes dina ma bett trop.
Ku ci nekk la nga daan bëre nga war a bëri wala?
Coly Faye li mu doon bëree war na ci indi changement suba. Waaw, bu dem jotee na dem, bu taxaw jotee na taxaw. Ndax man damay bañ combat taxaw rek ñu naan mbër mi da nga ko may chance, xam nga doo moromam. Loolu jamono ji làmb dépassé na foofu, erreur la ci làmb.
Suba na ñëw jël bëreem teg ko ci yoon. Ada Fass nag moom la mu doon bëreel bu mu ci changé dara. Mooy ñëw taxaw liir sa adversaire. Bu defee faay nga exploité ko dem ñibbi. Ñi fi daan combat yi mujj yëpp noonu la. Comme ci song benn fi mu la songee doo fa buuse. Du ngeen dox benn pas. Song bi day assuré, amul buuse met fu mu ne la dagat foofu ngay tëdd.
Warul arrière suuf.
Non, Ada Fass wax dëgg yàlla non, su ma ko indi woon du ma ko arrière loo. Su ma ko indi woon du ma ko arrière loo. Ndax bu arrière day tardel boppam, day guddeel boppam. Bu képp timis moom ñu ne ku ko dàqee sa gétt taxawal xaar ko. Yow li nga bëgg mooy ñëwal la koy may. Kon boo arrière da ngay guddeel sa bopp. Ndax moom xeb ñëwul dóor ci, ñëwul pour xeex si pour dóor Coly Faye mu daanu. Dafa ñëw pour daan si ko ci bëree. Kon yow bul arrière na ñëw moom kay bu doxee sa kaw la yombalal li nga bëgg. Coly Faye mooy demee ak sagoom par rapport ak ni mu doon bëree. Ndax soo xoolee heure buy daan day daan jël bu rëy, waaye heure buy daanu day daanu jël bu rëy. Ndax xadar ga muy demee ci làmb la. Te nag booy bëreeg mbër mu yeewu, mbër mu xam la muy def, booy dem ci kawam ci xadar tamit demee ci xel. Loolu daal xam naa ne suba làmb ji man bu génnee si 3 minutes yi njëkk yi lu may bett la. Sànq nag yaa ngi laal benn point boo xam ne bëgg naa ci dugaat, muy problème mu stade beeg problème mu billet yi. Lamine, arène nationale 26 portes la. Ñaara ciy tëju.
Ñaara ci am.
Ñaara ci am tëjukaay yu ñu ci mën a tëj.
Yi ci des ana?
24 yëpp a ngi nii.
Dañoo yàqu wala la?
Yëpp a yàqu, benn du ci tëju. Fu waay neex nit jaar. Te 24 portes soo ko bëggee sécurité ak lamb nu muy mel, porte bu ci nekk boo ci te naree teg 4 personnes, loolu ñaata la? Presque 100 éléments la. Promoteurs yi sonn nañ, nañ ñu dimbale ci porte yi. Ñu defar ko. Ndax su fekkoon ne porte yëpp dañuy tëju, nga tëj sa porte, jël sa caabi def sa poche, ubbi porte yi nga bëgg a ubbi, mun nga assurer.
Frais d'organisation tamit, est-ce que jarul tamit yéen promoteurs yi ngeen leeral ko wala ngeen wax, ngeen saisir CNG bi ñu wax fan lañ koy def?
Waaw, frais d'organisation lu ñu fi fekk la, lu fi yàgg la.
Waaw.
Yaakaar naa li ñuy dama ci jot a xam, li ñuy leeral mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci stade bi, superviseur, médecin, CNC, arbitre, ñoo ko moom. Noonu lañ ko expliqué. Te nag ñooñu am na si ñoo xam ne man jàpp naa ne CNC la ñuy liggéeyal. Ndax superviseur bi bu ñëwee ci làmb li muy noté CNC ko moom. Yaa ngi dégg? Médecin bi bu ñëwee ci làmb di faj mbëri dañuy dagg assurance. Arbitre yi membre CNC la ñu bokk. Su fekkee ne promoteur moo war a feere loolu lépp, bis bi lépp lu ci ruus lu génnee foofu, promoteur bi war na cee mën a gis boppam. Ndax gisaguma mbër muñ ci dagg ñu ne ah mbër mi dagg nañ ko par exemple 4 millions, 1 million yi dañ koy jox promoteur bi. Kon ñooñu 100% CNC la ñuy liggéeyal. Côté boobu nag am na ak réeroo wala am na ak ñàkk waxtaan koo xam dañ ko fee fekk nag lu ñu mag la, lu ñu mag mënuñ ko lijjanti. Waaye jàpp naa ne daal man li ma xam ne nii moom laa ci mën a leeral pour di ko jooy, arène nationale 26 portes la, ñaari ci am porte caabi di ci tëju. Te miir yi nii la toll, xale bu fer bu am un an mën na koo tëb. Te am na si ñoo xam ne rang ci porte bi di fa def une heure de temps pour dugg tëb da leen koy gënal. Waaw, te bëgg nañ tamit sécurité bi nga xam ne dañuy ñëw ci làmb ñu gën a taxaw promoteur buñ ne ñoom sécurité nit ñi moo leen fi indi, ndax su promoteur bi amutoon bés duñ fi ñëw. Kon bu ñu ñëwee war nañu mën a tamit veiller ci promoteur bi, dimbale ko ci ay portam, nit ñi ñëw rang normal, ko amul billet doo dugg. Waaye tëgg làmb stade bi fees tepp. Après xam nga nga pare di dund jafe-jafe yoo xam ne yow rek yaa ko xam. Loolu dafa metti ndax nit ki lu mu dundul du ko xam.
Jërëjëf.
Nañ ñu dimbale ci porte yi wala ñun promoteurs yi ñu dajaloo dimbale suñu bopp ci porte yi. Waaw, ndax nag am nañ fi ñoo xam ni tey bu ñu ñëwee war nañu mën a defal defi xam porte yi ñaataa koy defar. Su daree promoteur bu nekk nga sacrifié wu ñu xool nuñ koy defaree wala ñu dem ci ministre bi mu dimbale ñu ci, ndax ku ci tëgg lu nekk di nga perte 1 million ci ñi ngay jox rek ñu lay liggéeyal. Te di nga perte tey 5 millions boo xam ne wala lu ko ëpp mënoon naa dugg sa poste, te loolu defar porte yi da koo gën la.
Jërëjëf Jamaïcain. Ci Fallou Ndiaye, Ada Fass Coly Faye.
Waaw, mais Ada Fass Coly Faye, Lamine, combat bu neex la. Combat Coly Faye si tëgg naa ko, moom Ndongo Lo maa ko tëggoon.
Mas nga tëgg Coly Faye? Ok.
Yaakaar naa benn yoon laa ko mos a tëgg moom Ndongo Lo. À part boobu ba tey tëggaatuma ko, moom Ndongo Lo rek laa mos a tëgg. Ada Fass moom tëgg naa ko ay combat yu bari, yaakaar naa combat la bu neex boo xamante ni dinañ fa gis suba bëree, dinañ fa gis xeex. Mais comme ni ko Jamaïcain waxee rek, dafa jeexal wax ji yëpp. Mooy ku ci ne dafa am fooram. Te yaakaar naa suba bu fekkee ku ne bàyyi woo sa foor, combat bi du diire. C'est-à-dire ci Coly lañ gën a gisee combat yu diire, ndax gis nañ Coly dernier combat am sax moo général xaw nañoo bëree minimum 15 minutes wala 20 minutes. Mais boo xoolee dernier combat Ada Fass yi, parce que yëpp matul sax 2 minutes wala 3 minutes. Moo lay won ne kon suba combat la boo xamante nii ku ci ne da nga am ci da nga ci am jànkat bu sa staff waa def ak sa encadrement. Mooy staff Ada Fass, il faut ñu lire kan mooy Coly Faye, ndax Ada Fass ci carrière mu ngi doog a bëre adversaire bu mel ni Coly Faye.
Boo déggee ma wax loolu mooy expérience Coly Faye, fitam ak jomam. Gëm naa Ada ngi doog a bëri adversaire bu mel ni moom. Ndax bu dee expérience la, Coly moo ko ëpp expérience ci làmb. Bu dee fit la, mën nañ ko tolloo. Bu dee jom it, mën nañ ko tolloo. Ndax fit ak jom moom fi mu nekk ci nit kenn mënu fa àgg. Waaye bu dee expérience, dañ xam ne Coly li mu wane ci làmb ak champion yi mu bëreel, di nga xam ne tey moo ëpp Ada Fass expérience ci làmb. Kon Ada su ñëwee, am na taxawaay bu mu war a def pour mën a leer combat am. Ndax làmb la ko wax na ko léegi, Ada li muy songu te jël amul bariwul. C'est-à-dire mooy heure bu la songee rek sit am na. Ku mel noonu nag booy bëree ak moom, il faut nga jël ses responsabilités yow mi bëree ak moom. Muy côté Coly Faye. Tey il faut mu sóor lool ci Ada Fass. Ada tamit il faut mu sóor xeex ci Coly Faye. Ndax Ada tey liñ koy gën a moytuloo ci Coly Faye, xeex bi ci lay bokk. Mooy il faut mu canaliser xeexu Coly Faye ba mën koo dékkoo, mën a teel a song ak moom. Ndax tey su ma doon andi Ada dama di ko conseil, dama naan ko teel a song Coly Faye. Waaye bu fa ne di xeex ak Coly Faye, ndax qualité yi Coly Faye wane ci xeex, Ada wane ko ci xeex. Bu fekkee ne siifur yàgg nañ leen siifur ñoom ñëpp, li Coly wane ci ay bis yu xam ne ni xeex gite ngaas lay def, Ada moogul bis yooyu, ndax Ada boor bi soufflé bu da dayee sa kaw làmb ji jeex. Kon nag suba, comme ni ko jam waxee, mën nañoo xaar combat bu yàgg jam. C'est-à-dire tax ma wax loolu mooy buñ gisee ne Coly Faye mën na fexe ba contrôler songu premier songu Ada Fass bi, combat mën naa métti ci Ada Fass trop. Waaw, su ko mënee tëru ba teel koo téye foo xamante ne nii Ada du agsi ci moom. Su Ada xasee ba agsi ci moom, moom dañuy jóg ñibbi. Ci liñ gis ci dernière sortie Ada Fass.
Ok, loolu am na solo. Am di Coly Faye Ada Fass.
Waaw, Coly Faye Ada Fass, lamb ju neex la, lamb ji na la, lamb derby la. Ada Fass moom rien à dire quoi, dañ naan ko li mu doon bëree ci combat bi mujj yi bu mu si dindi dara. Man loolu laa koy conseillé, parce que àdduna dañ ne la lu la jig rek bu ko bàyyi. Coly Faye kay la ñuy xool moom nan la war a mën a ñëwee, parce que Coly Faye lañ gis muy bëre xale boo xam ne confiance dab na ko ci làmb. Moom la ñuy gis muy bëre xale boo xam ne mbëru penc la. Wax dëgg neex yàlla, nekk xale bu am fit, am jom, gëm li muy def. Te sànq làmb dafa wax lu am solo, ndax nee na Ada day bëree dee, nee na day bëree bëréew dañ ku ñu dee, parce que moom buy song day xam kan lay song ji ak fan la koy songee ak ban waxtu la koy song. Loolu tamit dafa am solo. Beneen bi mooy li Fallou wax ne tey mën nañ seetaan làmb ju yàgg su fekkee ne première song Ada Fass Coly Faye tëru na ko. Effectivement, bu ñu tey bu Ada songee Coly, Coly tee ko, gëm naa ne làmb ji day durer. Waaye Ada bu songee Coly mu réussir, non, Coly fu mu tëdd lay xool. Loolu sama gëm-gëm la nag quoi, parce que Ada xale la. Lu munti xew rek Coly moom mag Ada, Ada xale la. Gisuma ni Coly Faye mooy ëpp doole Ada Fass. Gis naa ne nag mën na ko ëppale ci xeex bi, gis naa loolu. Gisuma aussi mën na ko ëppale ci bëre bi. Waaw, mais nag tey bu combat bi yàggee aussi, avantage Coly Faye la, ndax moom moo gën a miin bëre combat yu yàgg. Gisaguñ Ada bu bëre combat bu yàgg, mënaguñ wax si moom ci combat bu duré. Donc li ñu seetaan bu duré, avantage Coly Faye la. Mais lamb la joo xam ne lamb 50-50 la, man wax naa ko fépp. Gars yi dañu naan en général lamb 50-50 amul, ku nekk am nga loo ëppale sa morom. Mais ñaar ñii, kii dafa ëppale moromam bëre bi, kii ëppale moromam xeex bi. Ñu tolloo jom ji fu la ji, kii ëpp expérience Coly Faye, ndax moo jiitu si làmb. Mais Ada ñu koy dar pour ñooñu buñ la daree pour tey ay manque d'expérience di feeñ si yow day jafe. Puisque
Mais nag am di dogguma la de, yéen a ngi naan Ada moo dàq bëre, Ada mën nañ ne ëpp avantage ci bëre, mais Coly Faye mbërim jàppandoon gemb yëpp amul kenn ko ci manipuler ci 2 minutes daan.
Mais am nga yaakaar ne lamb sëqante ngemb dina ci am suba?
Si non, pour sëqante ngemb am mooy Coly Faye teel a comprendre Ada Fass, teel koo tëru jàpp ko ci songo ba muy def.
Non.
Ku ne gis na ne, ku ne gis na ne.
Lamb ji dóor mu daanu la si am bu ñu xeexee, ndax kii pied bi muy teg ak kee pied bi muy teg dañoo arrangante.
Teel micro bi.
Ñoom ñaar ñëpp pied yi ñuy teg, bu ñu xeexee mën nañoo dóor kenn mu kaaw. Lu leer laa lay wax.
Ku ci nekk sa waay pied bi mu teg daf la arrangé.
Bu ñu xeexee laa la wax de, mën nañoo dóorante kenn kaaw. Bu ñu bëree top 5 la bëre bi jëm. Waaye kii li mu togg nii moom mënu koo xam sax. Yàlla na ko yàlla lafal cet. Lafal cet ñoom ñaar ñëpp ba bis ba nga xool.
Gauche lay teg di xeexee mais droite, comprends nga? Ada Fass moom day cokkaas. Ada Fass day.
Ada Fass droite lay teg di xeexe loxo ba sa ginnaaw.
Ada Fass droite lay teg di xeexee gauche, mais Ada sax moom xeex bi en général ci li muy wane du ko gëm, day xeex pour ut porte. Moom en général day xeex pour ut porte. Léegi nag tey ñoom ñaar ni ñuy bëree, Coly Faye bu ñëwee maîtriser wul boppam pour Ada daan ko mun na yomb.
Parce que moom mais loxo bi muy xeexee arrangé wu ko. Ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk loxo bi ngay xeexee arrangé wu la, ndax ku si nekk tànk bi ngay jiital, loxo bi ci ginnaaw ngay xeexee. Doo leen gis ñuy dóor ay coup direct en général. Ñoom ñaar doo si gis kenn muy dóor ay coup direct.
Xoolal làmb, boo bëggee dégg dëgg, Caaroy Fass da leen a yàgg a noggatu. Dëgg neexul. Xool leen seen palmarès waa Caaroy, ngeen xool seen palmarès ak Fass. Tey la booy màgg ne loolu day jeex buñ ko gëmee.
Lamb léegi loolu dafa am ci lamb, daf ci bari. Gis nga tey comme Pikine Parcelle bii ñuy waxtaanee, ñëpp xam nañ ne Pikine ñoo jàngal bëre Parcelle, mais xoolal léegi.
Léegi Parcelle ni muy def Pikine, xoolal mbaru Pikine tamit ni muy def Géejawaay. Waaw kay, loolu la Caaroy bëgg a songe Fass, moom it moom Fass.
Ko waxee ne ko diggante Papa Kane ak Mbaye Guèye, Mbaye Guèye dafa sonaloon waa Caaroy. Léegi loolu doppee lay nekk ci moom, xabtal la.
Ok, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat léegi. Bu ñëwee après ñu tàggatoo, dañu dem seetaan ñoom ñaar yëpp seen défaite. Coly Faye numéro 2, Gamou Gueye, Ada Fass, Onde le Fou. Bu ko defee ñu ñëw, gars yi tàggatoo, ku ci nekk wax li nga gis ci combat suba bi rek.
Arbitre soufflé na, Expérience face à la jeunesse la. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Bu dee jàppante bu jeex. Six victoire la am ak benn défaite Ada Fass. Caatu Bay Pare léegi moo ko daan. Ada Fass moom moo daan, jël na. Jël na ko, Ada Fass moo daan Caatu Ngéwél. Jàppante na ñoom ñaar. Ada Fass, Caatu Ngéwél wala Ada Fass, Onde le Fou. Jàppante na, dooley xale, dooley xale, dooley xale. Onde ma koy door, Onde koy door. Onde le Fou, Ada Fass rëpp na. Ada rëpp na trois appuis. Baa duñ ko door mu daanu. Baa duñ ko door mu daanu, war na ko doole. War na ndomba Ada Fass. Doole. War na ko ndomba, fu mu jëm ak moom. War na ko ndomba. Ma ngay gën a saako ya. Onde le Fou daan na ko.
Laaj na Coly Faye, laaj na Gamou Gueye. Gamou Gueye, arbitre sifflé na. Gamou Gueye moo féete seen gauche, Coly Faye moo féete seen droite. Door, door na, door na, damante ba doorante, xeex, ña ngay xeex ñaari mbëri, ñaari mbëri yaa ngi xeex. Coly Faye da koy jël, da koy jël, wër na ko, wër na ko, da koy wër wala lan? Coly am nga sens. Coly Faye, Gamou Gueye, ña ngay bëre, ña ngay bëre. Coly Faye, Gamou Gueye. Coly Faye, Gamou Gueye numéro 2. Coly Faye nee na woon xeex la bëgg, waaye dafa ñëw songu. Xeex songu, dafa dóor songu moom Coly Faye numéro 2. Dane woon day xeex, waaye dafa dóor songu Coly Faye. Coly, Gamou, Gamou dóor na, Gamou dóor na, ñu jël ko dóor. La ilaha illallah. Perkil yu garaaw la yor. Jël na ko jàpp, toog na, toog na, daanu na. Coly Faye 2 toog na, Coly Faye 2 toog na. Digganteem ak Ada Fass.
Combat la bu rëy. Am nañ combat boo xamante ni combat bu rëy la, ndax Ada Fass c'est un grand champion. Bu defuloon preuve duñ ko boole ak Bass mu ndaw. Kon ñun ñu ngi suñuy entraînement di xaar le jour J. Ada Fass mi ngi doog a am adversaire bu mat adversaire, waaw.
Tax nga wax ko?
Non, dama ko xam rek, di ñaanal suma rek yi am combat, ñoom Reug Reug, ñoom Ahmed Dem, ñoom ñëpp.
Ñëw ci loolu léegi, comme bi lii moo gën a taxaw, nga ne Ada Fass mu ngi soog a am adversaire.
Mu ngi doog a am adversaire, yàggatul, 3 jours ci des, xaw ma kat. Yàlla nañu Yàlla may fekkee ak jour ba. Baat ak tontu la. Lamine, man xale bu ma déggal, ma indi la, ëmb la, jox lay consigne, boo ko toppee doo ci du échec. Te Ada Fass bu doon lu ñuy téye suñu loxo, man la téye nañ ko bu yàgg.
Ada Fass yomb la téye de, xale bu terrible la de.
Ñaari bëri la am. Daw song la, paqueté la wala mbot mi.
Ada Fass daane na mbër nu ne.
Kon ne déet, ñaari yooyu rek laa fi gis muy daan.
Nan la daane Bébé Bismi?
Bas nag xam Ada Fass xamul lu Bas mu ne loolooy.
Ah waa, Ada Fass nan la daane Bébé Bismi?
Nan la ko daane? Man seetaanu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Seetaanoo?
Kii daal laa fi seetaan, mbëru suñu doom Kéba Kanté bi kii.
Caatu Ngéwél ak Ada Fass seetaan ko?
Ñoo seetaanu ma ko.
Ñaari combat nga seetaan?
Waaw.
Kon mënoo juger Ada Fass.
La illah, maa ko xam te dama ko xam ba baax. Ada Fass yow tamit Bass Sow bi tamit dama ko ñoom ñëpp samay doom lañ. Bul fàtte ni man li ma xam ci làmb tey, dama la koy wax tey, li ma xam ci làmb bu doon football la, waa FIFA dañ may jël far force boole ma fii sax FIFA ndax technique. Ma wax la loolu tey, arbitre bu ba ñaa ko su ñaari mbër yi dongalee, ma wax sama mbër ni mu ko war a daanee. Loolu lu ma Yàlla jagleel la. Te Bass, tu n'as pas peur, tu peux rien de Ada Fass.
Mais Ada Fass tamit fit bi rëy na de.
Xeexee dañuy xeex ak moom ba mu saf sap wàcce ko. Bu bëree nag ñu daan ko jël bu rëy.
Ada Fass xeex ak moom wóorul ndax song bee
Wax Bas li ma ko defal ci tableau géej naa ko defal mbër.
Assisté nga ay entraînement?
Waaw, li ma ko defal ci tableau la, Caaroy géej ak may dégg, li ma ko defal ci tableau ci ay exercice musuma ko defal. Man kay damay wax ne Ada Fass su fekkee Yàlla may na ko jàmm, na ñëw rek jébbalu daanu.
Bas moo ma daan du gàcc. Comme ni ma ko waxoon ci guy gi, Bas moo ma daan, Coly Faye moo ma daan, loolu du gàcc.
Lan ngeen di moytu ci Ada Fass?
Amul dara lu ñuy moytu ci Ada Fass, amul sabara. Bas tollooguñ fu ñu amee combat boo xam dañ ciy am calcul, Bas tolloogul foofu.
Ada borom Ndakaaru ngay waxal.
Non, Bas looy waxal, Bas borom banlieue bi, Bas mu ndaw borom banlieue bi, moom laa tudde kenn bëggul.
Kenn bëggul.
Laa ko tudde.
Coly Faye 2, Ada Fass. Jàngatal ma combat bi bu weesoo ñaan gi.
Combat boobu combat bu gaaw lay doon. Dina am xeex, dina am bëre, incha Allah rabbi.
Combat boobu lu tax muy gaaw?
Dañoo ñemante ñoom ñaar. Loolu laa day neex, dina am xeex sama si doon daan mën na si am.
Song yi Ada Fass di song ci ndigg, bu ko songee Coly Faye 2, ndax mën na ci génn?
Demal la su ko songee ko defee dina ko daan jël bu rëy, incha Allah.
Bu Ada Fass songee Coly Faye 2.
Waaw, foofu mu ko téyee foofu dina ko daan jël bu rëy, te maa ñaan Coly Faye 2 yàlla na ko Yàlla may ndam daal.
Su Ada Fass ñëwee ànd ak changer stratégie na xeex ak moom.
Mais ñun lu mu indi arrangé nañu, préparé na côté yëpp, waaw, lu mu indi arrangé nañu, waaw.
Liggéey na ba seen xel dal.
Lu mu indi arrangé nañu, macha Allah, yàlla na yàlla fa cat daal Coly.
Combat am na dimanche, gis nañu léegi yéen espoir yi ni ngeen def arène ba ponkali sax defatuñ ko mu war a dox ci diggante Ada Fass ak Coly Faye. Combat boobu noonu nga ko gisee?
Waaw, combat la. Combat boobu mun naa mel sax ni Sokh ak Franc mel, mun na ko mel de, parce que Ada Fass ku ne xam na ni mbëru gox la, mbëru dëkk la. Xam nga ku ne xam na ni Ada Fass waa Fass yëpp a ngi ci ginnaawam, te buy bëre gis nga ni foule bi di déborder. Mu nekk xale nekk ci yoonam. Coly Faye tamit champion la, boo xoolee bu jugee Caaroy Géej, jàmm gën si Kab Mbaaw, kenn du des. Te tarkindaa la, bokk na ci mafia boo xam ne tamit ñoom it ñu ngi ak seen mafia. Lamb la boo xam ni ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Yàlla na Yàlla def jàmm ba dimanche. Ki ci ndam li jik suñu borom dogal ko pour mu yóbbu ko, mu yóbbu ko, mais nañ xam ne tamit ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Ki daan ak ki daanu yëpp amuñ ci luñ ciy perte.
Dimanche, Ada Fass Coly Faye 2.
Bon, combat la boo xam ne bii combat mën na nekk combat gladiateur ci kaw Coly Faye, mu nekk gladiateur ci làmb ji. Mais ki nga xam ne kii mooy Ada Fass mën na téye boppam sax, def dégagement de bras ko ak moom, xeex ak moom par remise bu gaaw, mais attaque bi nga xam ne bii nag mooy jeexal làmb ci Coly Faye ko yore moom. Waaw, loolu la.
Songu Ada Fass bi mu songu Jokkel, songu ko Tapha Mbeur, bëre ko ak presque Bébé Bismi mu nekk trois derniers combats bi, yaakaar nga loolu mën naa jeexal diggante ma Coly Faye?
Non, ñooñu bokkuñu. Coly Faye sax Jokkel la entraînement ba war ci moom defu ko, mën a bëre, xale bu mën a bëre la, waaye bu doon entraîné régulièrement xale yi mënuñu koo daan. D'après dernier combat ñeneen ñi ci des gis nga ni mu bëree ak ñoom, mais ñooñu Coly Faye duñu benn. Ah non non.
Coly Faye dama gis nañ ni day song ci suuf.
Non, day xeex sax. Coly day xeex sax ba pare am na arñe làmb boo xam ne bii mbër bu ko amee ci làmb rek mën ngaa daan koo xam ne moo la mën fopp. Waaw. Kon ci wàll bi nga xam ne loolu lay def noonu da ci am fulla ak fayda. Ah, même bu fekkee ne aayul sax à 100 %, mooy li mu lay indil pour nga dékku ko mën na laa yegg si fee la, mën ngay defaru sax mu yegg si la fu sore sore. Waaw, mën na xeex ak yow ci biir xeex itam, xool la nga dóor ci erreur mu xeex ak yow wàcc la. Loolu mën na nekk, loolu leer la la wax.
Kan mooy favori ñoom ñaar?
Non, bokkuñu sax, mais ku daan général bu Fass nag yow itam, wax dëgg Yàlla Ada Fass waru laa daan, mais ci biir bële. Waaw, ci biir bëre Ada Fass mën na daan ci biir bëre, parce que moom muscle am moo xaw a gën a long muscle Coly Faye. Donc Coly Faye bu doxul ci gardam à 100 % pour mu daan ko day jafe, parce que bu ñu xeexee, heure bu ñu xeexee mën na dóor remise wala mu xeex ak moom touché ko te Coly Faye du ñëw. Kon ci loolu daal combat bu neex la daal ñoom ñaar.
Acca jërëjëf, ñoo ko gisandoo, seetaan nañ combat Ada Fass Onde le Fou, loolu yaakaar naa Ndiaye yaa ko tëggoon. Seetaan nañ tamit combat Coly Faye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye. Gamou Gueye daan ko jël bu gaaw. Ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk dafa mel ni dóor ku bi nga jël yàq na sa làmb. Kon ñoom ñaar est-ce que amuñu problème mu xeex, problème mu jël coup? Waaw.
D'accord, xam nga tamit coup moom xajul si bopp kenn. Lamine, xeex bu désordonné, coup bu la dalee xajul sa bopp. Ñoom ñaar ñëpp loolu moo leen dal. Coly Faye combat am ak Gamou Gueye, li ko gën a xañ mooy ambiance bi mu topp avant làmb ji, manque de concentration. Aada aussi loolu moo ko sonal ba ci biir géew bi, parce que Iba Mar la biir këram, mu duy stade bi, jàppee Onde le Fou mag jox ko benn cër, loolu moo ko sonal. Coly moo Gamou dafa nawloowul woon Gamou, da doon bëree Gamou te xamu ko, mu ñëw Comme nii Siteu ak Reug Reug ñëpp dar ko feenee Iba Mar, muy yëngal di def lu ko neex. Bi mu duggee ci géew bi, Gaamu woon ko ne ko maa la ëpp rallonge, damay xeex. Te façon xeex bi Gaamu di xeex da koo arrangé, te xamul ne xeex boobu arrangé wu ko, mooy Gaamu da koo kor. Gaamu da koo kor. Moo tax étudier sa adversaire dafa baax, fooram nga koy moytu, waaw.
Petit, seetaan nañ tamit analyse yi nga xamante ne def nañ ko. Sokh moom jàpp na ni ñoom ni ñu defoon arène bi suba mën na fi amaat. Dafa mel ni ñu doon wax njëkk a waxtaanee, Sokh moom confirmé na ko. Loolu moom nga bëgg a dégg yow moom.
Du question loolu nga bëgg a dégg, mais xam nga làmb ji moom fi mu toll Ada Fass Coly Faye leen gis, mais li ci ginnaaw am lu nekk si biir loo xam ne saf na. Saf na te li nekk si ginnaaw bu safee Ada Fass Coly Faye ñëw rek rempli, parce que ñoom ñaar.
Mooy combat yi ndaw yi.
Mooy combat yi ndaw yi.
Wax ko.
Koña do Boy Pire rek làmb la. Même Gorofil barke dem bi gisee.
Koña do Boy Pire kan nga ko tuddee wala amul kii?
Am na parrain. Kii la nga tudd Nokia automobile quoi.
Ah, Nokia automobile.
Mais da ngay xool ne Gorofil barke dem bi mu defee open press, da ngay jàpp ne yow Ada Fass mu def open press. Gorofil benn. Gorofil bi mu gisee barke dem open press dama jomi. Nga xam ne xale yi am na lu ñu bëgg. Te Caaroy jama gën booy xool tey trois mbër dafa war a jógee. Te trois mbër yooyu rek ñoom xëjuñu ci zone bi pour man. Parce que nekkul ne tey am na booy bu fa nekk boo xam ne la muy mobiliser dafa bëri.
Booy boobu ne dégg naa mobilisation bi kenn mënu la
Booy Tidiane Faye.
Tidiane boo duggee Géej, boo duggee Tidiane Faye Géej.
Ki nekk ci écrit ñoom kii.
Jona, waaw, Jona. Tey dafa am xale yoo xam du leen cee boole. Peut-être gars yi xamuñu, man xam naa leen. Mais kooku tey amagul defet ci làmb. Te ku muy bëral tamit mosagul a daanu. Ku muy bëral tey jaay na deux bolok bu demee tey jii dolliwaat ma benn bolok. Kon ñoom ñaar seen combat derby la. Te muy Medina ak Thiaroye, comme ni Ada Fass kii dafa war a daan jox kii, ku njëkk a daan moo war a tijjil kenn ki. Loolu am avant gu grand combat bi muy dër boo xam ñoo ko dur ñoom ñaar. Tey boo fa jógee tey nga dem fi nga xam mooy Lansar, ñoom ci ñoom Lamsar jëlee fa Gorofil bool ko ñagas 2, ñagas 2 ñëpp xam na ne daanoo ko si làmb.
Ceeb bu xonq ak boucher.
Waaw, jëli Tidiane Faye bi nga xam moo daan 11 giga Iba Mar Diop bu yàggul, ñu jox ko Gambien bu nekk Rebeuss. Muy ay xale yoo xam ñoom ñëpp dañuy mobiliser.
Tidiane Faye bu école Langsane.
Bu Lansane te tey ñu jëli Boucher, Boucher xam nga daanoogut. Mook ceeb bu xonq, ceeb bu xonq boolu ceebam la te ceeb bu xonq daanoogut.
Combat bi fa la neexee, ceeb bu xonq ba mu si duggee. Ku ne xam ne combat bi ba si ceeb bu xonq duggee la ñu war a yërëm gars yi ñëw taxaw. Ceeb bu xonq du yomb.
Ba pare ñu jëlaat tey ki nga xam mooy internet boole ko titulaire. Muy xale yoo xam ñoom dañuy mobiliser, duñu gëm làmb te duñu bëgg làmb. Ngoma benn di jóge côté Kër Mbay Fall, Ngoma Malika Mbolo, ñu boole ko koo xam ne day jóge Yoff. Booy Joola Fallou Ndiaye, xam nga ñoom imposé Booy Joola ñooñu li ñuy indi ci làmb. Mooy xale yoo xam ne tey seen tur peut-être ñun nekkuñu fi di jël làmb jooju di jël xale yi tey di ci wax yéen détails yi, mais ñun xam nañ ñun teg.
Ok, prix bi?
2000 francs. Rouge bi, vert ak zone 2000 francs la.
Waaye toog ci vert zone bi.
2000 francs tofal ngay toog. Boo bëggee toog ci suuf 5000 francs ngay laal, nga ñëw amateur, nga ñëw loge VIP 10 000. Te VIP bi xam nga ne Bamba Fall bu ñëwee monsieur le maire foofu mun naa fees ak parrain yi war a ñëw. Mooy amateur lu wax ñoom ñu ñëw teel a jël seen place toog ci 5000 francs yi. 2000 francs yi supporters yi aju fa. Parce que fi mu toll nii nii boo bëggee dégg billet 2000 francs yi jeexoon na.
Animation bi ñen ñoo koy gérer?
Billet 2000 yi jeexoon na. Ba tey jii lan defaraat plus de 30 blocs.
Encore.
30 blocs encore. Parce que dama bëgg a remplir li contrat yi nga xam moom la gars yi teg fii ci Iba Mar. Su ma ci paree joxaat kale yi directeur mag bi. Xam nga day nag, xam nga nag, xam nga fi mu toll nag làmb nag fi mu toll dafa am affaire yu garaaw yu fi ne. Fi mu toll làmb ji kenn dafa kenn jàppul ne moo ko moom. Te làmb tey xam nga li problème Sénégal mooy leen. Da ngay toog tey sab télé jàpp ne yow télé boobu bokkul ci làmb, làmb ju du avancé. Te loolu ay nax la, ay caaxaan la. Lutte TV c'est le meilleur. Boo ko non boo ko amee noonu waxtaan duñuy waxtaan. Lamine, Lamine, Lamine du ko sori xeex de. Man gëw ma ke man yàlla sunu borom laa yaakaar. Parce que man bu may ñëw jógee Bambey ñëw dama fay sama life. Comprends nga? Mënu maa fay sama life ba si fi ma egg si tey.
Bi ngay ñëw lu andi woon?
Non, déglu ma fay sama life Lamine, noonu ne ci benn débat bu am solo ko xam nga jam fi ma wax yow. Jam tey dafa métti ci promoteurs yi. Ñuy jël suñu millions di ko investir ci làmb, ñu ñuy utiliser. Noo war a il faut ñu yeewaat ñun promoteurs yi. Parce que dafa métti nga jël ay millions, xamoo yow foo jëlee millions, xamoo da nga dem ci banque, xamoo da ngaa jaay sa nag yi baay indi pour teg làmb, xamoo da nga jaay sa xari baay. Mais nga gis ñoo xam tey dañuy taxaw pour utiliser la Lamine. Mais Lamine, nit ñi il faut ñu dawal yërmande ci làmb. Yërmande mooy lan? Jéem a jàppale doomu aadama, jàppale promoteur pour promoteur gën a sakkan. Mais ñaar promoteur dafa ñëw daw dem.
Bari na.
Bàyyi làmb. Mais tey est-ce que bu ñëwoon tey jàpp tey làmb jéem a defaraat jàppalante, làmb du gën a avancé? Promoteur ay 15 000 licences, Fallou Ndiaye wax na ko léegi. Xale yi kenn mënu leen a tegal, kenn mënu leen a jeexal, géej la rek. Da ngay dem napp sa morom dem napp.
Jërëjëf.
Comme loolu man damay ñaan yàlla suñu borom gars yi ñu ñëw état tamit jàppale làmb, làmb dafa métti.
Jërëjëf.
Stade bi toll nii ta ay tamit ñu defaral ñu ko. War ñun ñoo jox loo xam ne tey mooy ànd ak stade bi gunge promoteur yi pour ñu mun a teg ay làmb.
Jërëjëf. Petit, waxtu bi jot na.
Waaw, di tàggu di exemple di nuyu mon ami mon frère.
Tàggatoo ba pare yow nga tàggatoo. Am di am lan ngay tàggatoo?
Waaw.
Du jaan jékko.
Loolu la yàlla dogal, am di Ndiaye production. Label number one.
Am di doomu nday Petit, am di bu Jamaïcain, loolu dafa leer. Am di bu làmbalog. Waaw, man samay doomu yaay laa fi toog ak. Abdou Tall, waaw, sama frère boobu vraiment, chéri Kumba, bàyyi Roqaya ak Omar. Kooku sama waay la, ku yàlla baaxal la. Lamine, may jégaluwaat ci kàddu yi ñu fi yëkkati, su fekkee am na dara loo xam dañ ko fay juum wala ñu rëcc rëcc ko, loolu suñu ñàkk a matadil, suñu ñàkk a mat la. Boo amee lu si jub aussi, ndimbalu suñu borom la. Lamine, ñuy santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp, di ñaanal Petit bisu suba bi, sunu borom defal ko sa réussite totale. Lamine, ñun bu ñu sañoon làmb, képp ku tëgg gis sa bopp à 100 %, ndax dañoo bëgg làmb. Làmb ñun suñ ko tëggee suñ ko tëggul, dañuy ñëw seetaan si. Te ñun làmb, Lamine, ay amateur lañ. Dañuy xam promoteur, xam ñëpp ñu koy liggéeyal, mu tëgg làmb, ñu ñëw si stade bi dagg billet dugg, parce que billet boobu mooy jàppale promoteur bi. Loolu nañ ko xam te ñu bàyyi di ñëw si stade yi di feeñoo ay promoteur rek, ay collaborateur promoteur. Loolu amul chance, amul chance. Loolu day delloo ginnaaw promoteur. Gis nga promoteur, leer na la daal, ki xam ne sénégalais teranga rek la xam. Tey jamaïcain bi bu tëggee nga xam ko, bu la gisee du nangu nga dagg billet. Donc da nga koy làqatu ji dem dagg billet ba pare dugg, parce que loolu ngay def du dara ci yow te da nga koy dooleel moom. Di ñaanal Petit réussite totale, di ñaan combat suba yi bu di début à la fin yëpp yàlla na leer. Te yàlla na tamit buñ fa guddee, parce que tamit guddee ci làmb ji daa xaw a métti. Suba daal ñaanuñu làmb ju yàgg. Yàlla na affaire yi gaaw jeex. Wax dëgg yàlla, santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp.
Am jam nooy tàggatoo?
Waaw Lamine, li ñuy tàggatoo mooy dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sunu frère, sunu grand Petit, lamb subam ji yàlla
Non, maguma la nag, doo yàq sama der ci dëkk bi de.
Defal ko ci lu kawe njort man kat.
Jam
Yàlla defal
Non, non.
Yow.
Waxal léegi, waxal, gën a sa carte léegi, gën a sa carte boo gënee Sénégal bàyyi la de.
Après commentaire dinañ bind kan moo mag.
Waaw kay, non Lamine.
Ñaar bu ñu xoolee seen.
Jam joxe na 93, joxe na 98, léegi dama bëgg tey.
Non, attends, attends, Lamine, Max Mbargane nee na jam at yim def diggante Saalum ak Gambie ba mu ko fay nekk, Petit mi juddoogul. Max moo wax lii ci ay waxu Petit, Max ko wax.
Non, Max waxu ko loolu. Max da ko ne boo ko Max da ko ne.
Waaw.
Petit da ko woo di ko laaj maag Jamaïcain ku mag.
Waaw.
Max ne ko soo ko magee ci ay at tamit magoo ko.
Waaw.
Waaw, magoo ko ci xel quoi. Max loolu la koy wax moom nag. Comprendre fi.
Wax dëgg neex yàlla.
Ma 84 la magee na ma 10 ans.
Yow ban année nga?
Man fin 93.
Mënul nekk, c'est impossible.
Kan ma laaj. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax Lamine, di wax nag suba supporters yi nañ teel a ñëw, ndax supporters yi léegi, Lamine, dañuy naajee ñëw ba pare bëgg a teel a dugg. Lamine, ñun dugg nañ stade 10 heures, ndekkee nañ stade, añee nañ stade. Supporters yi léegi yi dañuy xaar nga habillé leen, sañseel leen, may leen tiset ñu sol, nga jox leen añ ñu añ ba suur, di xaar sa saraxu banana ak pomme pour dessert wu door a ñëw stade. Maanaam léegi bu ñu ñëwee 4 heures jot, duñ bëgg premier combat bi raw leen. Loolu day indi xat-xat ak buuxante ci làmb ji. Supporter nañ teel a ñëw, ku ci ndekki ñëwal. Boo ñëwee stade yi, porte yi dañ ko teel a tijji, nga dugg seetaan làmb si jàmm, sa mbër bëree, que le maire gagne. Di ko ñaanal jàmm baax a baax, di nuyu sunu grand Ndiaye. Waaw, la 14 août buñ paree ci kii dañ dem ci la 24. Dañ dem ci la 24 buñ paree le 14 août. Le 14 août nag, comme ay derby dafa xew, ñeenti derby lañ boole. Derby Parcelle Guédiawaye, Parcelle Pikine. Ndax dina ci am mbër moo xam ne buy ñëw Ama Baldé koy indi. Gora Sock buy ñëw Papa Sow, Modou Lo ñoo koy indi. Fils de Balla nag ñëpp xam nañ ne Papa Balla Gaye 2 moo koy indi. Waaw, te am na yeneen combat yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal, mbër yi mag yooyu. Am nañ yaakaar naa la 14 képp kuy mbër mu mag dina teew fii ci làmb ji Lamine. Di nuyu am di bu baax làmb lok moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di la nuyu yow, di nuyu sa caméraman, di nuyu njabootu làmb yëpp, di féliciter sunu frère Mansour. Dimanche bi passé ci heure bi mu ngi fi woon. Ndeysaan def fi loo xam ne macha Allah, di ko wax mu dal ak jàmm, yàlla defal ko lu kawe njortam, lépp lu muy mébét ci làmb yàlla defal ko ko. Di nuyu staff bi yëpp. Képp nekk ci staff bi rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, mais loolu la ñuy tàggatoo rek, di wax ne ñaan yàlla jàmm suba rek. Suñ borom sotti ci ndox mu sedd guy. Li nga xam ne moom la Petit di xaar, yàlla yombal ko. Muy stade bi fees dell. Amateurs yi ñëw, supporters yi ñëw, mbëri bëri ko ci jàmm. Violence du am, benn luy andi luy naqari du fi am. Mun sañoon daal ñëpp ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Ndax nag ñaari mbër yi bëree ba ñuy bëre ba tey kenn mës a yàq làmb. Kon nag li ñu leen xamee woon nañuy dimbale rek ba suba ñu continuer ci noonu. Ba pare kenn mës ci yàq làmb. Kon nag ñaari mbër la ñoo xam te nii yaakaar naa suba noonu la ñuy àggalee te suba noonu la ñuy continuer. Kon daal ñu ngi ñaan jàmm, di ñaan CNG tamit mu teel a jëlee disposition, di ñaan sécurité bi ñu teel a ñëw jël seen disposition, ñoom Petit teel a ubbi porte yi, Lépp lu war ci làmb ji ñu teel ci nga xam te ne nii daal vraiment buuxante du am te it nit ñi dañ moo ñëw dugg ci jàmm. Di jox ñëpp rendez-vous nag le 24 juillet. Xam nga le 24 juillet nag moom bis la ci bis yi. Ah.
Non, tàgg bàyyi mu wax rek, bàyyi ko mu wax, tàggatoo nga ba pare.
Ndax le 24 juillet bis la bu rëy, ndax dañuy andi ku mel ni Dame Sène Tonnerre, andi Mor Kankang, Alioune Seye Junior, andi ki nga xam ne mooy Bekaay ak Nokia, andi ki nga xam ne mooy Petit Lo ak Sokh bu ndaw, andi ki nga xam ne ni mooy Fils de Lirou ak Karbala, andi ki nga xamante ne ni mooy Papa Sita ak non, yaa ngi ma jaxase de. Waaw, non, Franc Bordeaux noonu daal la jëm. Waaw, Armée 2, Boy Diop 2, vraiment Boy Sibi war a bëri Auguste.
Auguste.
Vraiment ay combat yu am solo. Vraiment di bis boo xam te ne nii ñu ngi ci woo ñëpp tamit. Le 24 juillet en tout cas bu ñu jógee suba incha allah le 24 la ñuy waaj, bu ñu jógee le 24 jëm le 14 août nag incha allah ak suñu frère jamaïcain. Vraiment tëj saison bi nag, gars yi bëggee xàppi ñu xaar déwén.
Fas yéene liggéey ak même équipe bi.
Waaw, noonu lay demee sax incha allah, ñëpp ay jàppalante mu jeex incha allah.
Lambaloog ay looy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla, di nuyu Sénégal gépp nag. Waaw, di leen ñaanal ñëpp am jàmm ba fekk ko ba nettaliwaat ko. Muy làmb joo xamante ni ñi ko tëgg la ñuy féliciter, parce que ñi tamit li may wax rek, waaw, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla, te lii yombul daal. Ba mi ngi mel ne baykat bu ji toolam rek di xaar Yàlla, moom la promoteur bi taxawee. Kon Yàlla na ko Yàlla dooleel moom Petit, lu mu mën ren mu mënaat bu déwén. Petit nag am na ko sàcc wax ni yow bokkook télé yi, man dof bee koy wax. Man kan moom mos a defal lii plateau? Yomb na wala yombul? Fan nga ko mos a seetaane? Te xanaa war naa am cër si làmb. Waaw, tey yéen a ngi ni woo ma, kon yéen a ngi liggéey. Parce que tey jii làmb am na ñoo xamante ne dañ maa soxla si di dégg samay parole. Dëgg neexul. Làmb ji li muy bëri bëri, kenn ku nekk li la Yàlla cërale. Kii Yàlla tëgg làmb la ko cërale. Yow Yàlla maa yegg la la cërale, man it maa yegg la ma cërale. Waaw, kenn ku si ne noonu nga si amee say nit. Di gërëm ñëpp, di leen wax nañ ñëw te xam ne booy bi du xool lu neexul mukk di ko tëgg. Parce que moom rek amateur la. Te ñun ñuy toog fii ñëpp dañoo seetaan ba egsi. Ñun kenn tëbaluñu. Dañoo rampe di rampe di rampe ba egsi. Sa waaye ngi nii lu musaana tëgg day neex. Dama daan dem ba si yàgg di yàkkamtee jàkkaaroog ay njaay ñii. Tey bu jataay bi neexul woon, su ngeen ma woowee du ma ñëw parce que centre ma fi. Mais damaa xam ne ñoom ñii ñëpp ay liggéeykat la. Gambien ba mooy taseeg moom muy jaayante fii si CNG, nekk booy ba ndaw, dama ne est-ce que kii mooy tëgg? Ñu ne ma waaw. Xoolal kii bu la rombee ñu ne la mooy tëggal mbëri, doo ko gëm. Xoolal kii bu la rombee ñu ne la mooy tëggal mbëri, doo ko gëm. Kon mbaam gàtt na waaye si jur gi la. Pourtant ñoom seeni millions lañ teg, mais bii ñii seeni 500 lañ teg. Moom lañ tollool. Te pourtant ki jëmbat 500 bu amee ay millions da ko siy def. Waaw, kon na booy bëre si fula fayda. Te mbëri laa koy lancé quoi. Bëre bi bu yàggee neexatuñu, kenn du leen tëggal. Vite fait rang muy gaaw, parce que loolu la làmb tollool. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama waa koñ ak ñëpp. Sama benn gaan bu ma xamante ni il faut ma gërëm ko, Sidi kese, kenn demul.
Ñu ngi koy
Wasalaam. Sidi, tegal sa baaraam te xam ne yow lañ tudde bis bi. Suba du yomb de. Suba damaa war a toogaat fii wax, ku jàpp ma wax, ku bàyyi ma wax. Merci.
Waaw, presse bi, accréditation yi.
Accréditation na ko joxe, ñoo ko war na joxe tey, mais xam naa ne instant guddi na, xam naa suba rek incha allah quoi. 8 heures ku ñu jox sa accréditation, ñi nga xam liggéey nañ si làmb ji. Parce que tamit ku ci mel ni Lutte TV dafa am lu mu liggéey si làmb ji. Tey tamit nit moom mënoo liggéey sa làmb egg si fen fii ñu la koy jox. Kewel Info, Fallou Ndiaye di sunu xarit, di sunu lépp, di ñu dooleel, parce que sunu diggante moom du làmb. Tey sunu grand frère di sunu lépp, parce que bay ay yitteem ñëw sunu yittee. Loolu noonu sa chaque jour ko fee ñu gis ko sunu ginnaaw, kon kooku du làmb moo ñu boole. Parce que lii foo aduna la quoi, day jeex.
Accréditation daal ku ñëw suba dina ko am.
Dina ko am.
Ban heure?
Suba à partir de 8 heures, parce que man stade moom xam naa ne 7 heures maa fi incha allah.
Dafa am différence wala ñëpp benn accréditation?
Yëpp benn la, mais daa am nombre yu lay jox, takkal la ko, xame la pour yow xam ne yow mi ci làmb ji am nga ci accès wala amoo ci accès. Te may ñu kenn koo xam ne tey amoo accréditation presse di ñëw ci stade bi du ci dugg. Parce que am na mënoo loo mën a nekk koo mën a ne.
Heure dugal yi kañ la?
Instant ñoo ngi ci waxtaan. Gars yi ñoo ngi wax fi ba minuit.
Léegi.
Parce que dem rek bu ñu waxtaan maa gars yi nee ma nan bàyyi ba minuit ñu doog a dugal, mais ñu ngi xool tamit minuit daal baax na peut-être ci li ma xalaat.
Mais balaa ba suba daal di nga wax ak ñëpp. Ku nekk boo jox boo ko jox accréditation.
Dinaa wax ak moom, signé ak moom kayit bu leer na, jox ko kayit mu signé, ma signé. Parce que Sénégal kayit la xam. Te du ma tooñ pay per view seen affiche. Buzz dafa jël ay moyens ba def ko si.
Jaay code suba?
Code Sénégal fi 1800. Bu dee diaspora 5.99. Muy loo xam dafa yomb to xam ne Ada Fass Fallou Ndiaye ko yàgg di tëgg. Ah.
Mais Lamine.
Bu dee
Lamine, ma profité ñaari mairie rek ma xool seen liggéey moo rafet quoi. Te ñooñu dañuy dooleel waa làmb tamit. Mairie Ngor, ki yor mairie Ngor bi Gis naa mbër bu siy bëre mu jënd la 4 bolok. Te loolu buñ ko waxul tamit dañuy sonn. Man xamuma ko sax, mais mbër yee ma ko waxal ni ma làmb waxal ma loolu.
Jërëjëf Lamb.
Te loolu dafa may pour ñu wax ko. Ne ko loo jàpp yow meeru Ngor jàppaatal.
Jërëjëf. Nga ne.
5,99 euros. Fii ci Sénégal 1800 francs. Wave, Foromini, Orange Money, 5,99 ca Europe, ca Espagne, ca États-Unis. Waa Galsen bi dinañ ñu ngi commencé nañu jël ñoom Abdoulaye Sarré. Teg na baat bi, sama xarit la, sama ami, dalay bëgg bu baax moom sax jumale ma wax ak Lamine. Parce que Lamine, non, Abdoulaye Sarré sama xarit la. Kenn non, sa xarit la, c'est ton ami. Dafa dem France jàngi, mais nit ku baax la. Dama xam nga
Ak sa doom ndey Galso 94.
Di maa ñëw fa laa jëm. Di nuyu samay xarit, samay am di jàmm. Ku ci mel ni Galzo 94 mu nay mon frère. PDG Omar Sow, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal tawfeex ak tawsiir, parce que sama patron la, sama lépp la. Parce que dem ak tey la.
Sa patron, damay wax sam patron Assane de.
Di sant waa PSN, ñoom dëggal bu ngoy, ñoom Omar Gambien, xam nga maa ngi sant ñëpp. Lamine, gars yi du ma Lamine, même 2 minutes rek. Sant gërëm maintenant pour lavage, sponsor mag bu ci làmb ji.
Jërëjëf.
Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, LPFN, ñoom Idi, gars yëpp daal, petite production bi ñëpp, bu ma limee rek juum. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jox rendez-vous gars yi demee 8 heures incha allah. Pogba l'international, sama fils bi, kenn du moom. Cheikh Sey sama doom la.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Rendez-vous bi léegi la ci kanam incha allahu rabbi. Ada Fass Coly Faye numéro 2 di leen jox rendez-vous léegi léegi léegi, ma xool kuy daan fi.
Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat, barki Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw koso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga tëdd.
Seen làmb ja rëy ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2, Basirou Fall, dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche point.